صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
25 jëm 30 la. Kee mooy turandoom bi njëkk ci turandoom, borom mbaxana mu weex ma ngeen seen. Gëm Yàlla rek lay dégg, gëm Yàlla lañ koy wooye. Tur woowu la Baye Massokhna tuddoon. Mu dema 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 dem ba ñu yokk ci tur wi Baye Massokhna Lo Baye. Te ma leeral nit ñi tey jii ne Baye Massokhna tudd Massokhna tudd turam mu ñu def ci noppam, mais Mamadou Lo lañ def ci turam ci noppam. Nee na wala réew baayam bu ñu doon wax Massokhna Jaxate moo nekkandoo moom, neen da nga ko wax naa boo amee doom dama ko tuddee, mu bañ ko mu def ko am doom tuddewu ko, mu amaat doom mu ne ko sa doom jii de, sa soxna sii de yeewi ko, bu dee góor tudde ma ko. Yàlla dogal bi góor gi feeñee àddina, Massokhna Jaxate moom mu tukki. Bi mu tukkee ba ñëw fekk góor gi génn na ba ñu tuddee ko feeñ àddina, ba ñu tuddee ko Mamadou Lo maamam, maanaam Mamadou Joojo mi nga xamante ne mooy seen maam Mamadou Joojo, moom lañ ko tuddee. Bi mu ñëwee ne ko ah da soxna si daa yeewee ko, mu ne ko góor laa, mu ne ko góor la, mu ne ko xanaa kon man lañ ko tuddee, mu ne ko déet, danga yow kay da nga ma wax lu ne, waaye sama maam laa ko, sama baay laa ko tuddee maamam. Mu ne ko waaw waaw baax na, waaye man danaa wut sama gàtt rey ko tuddee ko sama bopp, te moo ko tuddee tur woowu wéy wutu gàtt rey ko tuddee ko Massokhna. Defe naa Massokhna gi de moo wéy, ku ko xam ci Massokhna goo ko xam tur woowu. Waaye teewul bi mu ñëwee njaareem gi Baye Massokhna lañ ko doon wooyee. Baye Massokhna nag, Baye nag day tur woo xamante ne du ñu bari lañ koy wooyee. Li tax ñu ko wooyee Baye Massokhna mooy ñépp daf leen defoon ay doom. Doon na wax naan ñaari doom ñoo am, ni ko Sëriñ Tuubaa tudd waxee ci Hikmatu, wala dul xal bi ak wala du sul bi. Nee na wala du sul bi moom mënoo doom ji nga jur mënoo koo tee doom li nga fi bàyyi, mënoo ci dara. Waaye nee na wala du xal bi nag moom kooku li ngay def ci moom doo ko def ci doom ji nga jur. Kii daf cee bokk, ci wala du xal bi yooyu la bokk, muy Balla Mbàkke mii. Xalifa Sarr mi fi jóge léegi ci la bokk, ñi fi nekkoon ñëpp, Serigne Cheikh Yacine mais ci la bokk, ñoom ñëpp moo tax bàyyi lañ ko doon wax. Sëñ Massokhna duñ ko wax, Baye Massokhna rek. Bi mu demee ba nga xamante ne nekk na, dem na ba mag yi ñëw yu baree bari nag, sëñ Tuubaa feeñ ko nag ci yu baree bari, Yàlla feeñ ko ci yu baree bari, mu mat ko sëkk nag di ko doxal ci biir dëkk bi. Ñu tuddee ko njariñ loo, njariñ loo, quelqu'un qui est utile à la société, waaw, ku utile, ku am njariñ, ñu tuddee ko ko. Lan moo tax ñu tuddee ko ko mooy lépp lu ñuy wax ci rajo yi, ku ñuy wax Babacar Mbaye moo ko tuddee woon. Lépp lu ñuy wax loo xamante ne war na cee dugal kàddoom, bu amee lënt lënt, bu ci dugalee kàddoom rek mu leer. Bu jigéen ñi di xuloo ci mbirum jamono, mbirum bu ci duggee, jigéen ñi dana leen teg fi ñu war a teg, keneen ko ne fi nga war a jaar rek dana la fa teg. Boole kook li Oustaz Mbaye lu mu waxoon léegi, nee na Baye Massokhna boo ñëwee ci moom dana la jariñ, jariñ loo ko wuñ ko tuddee moom fortu wuñ ko, dana la jariñ ci alalam, jariñ la ci xam-xam. Nee na mënoo fee ñëw mukk te jëloo fi ay abyaat yoo xamante ne dana la teg ci yoon, leeral la lu bari ci Sëñ Tuubaa wala ci lislaam wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ko, te booy dem mu yëkkati jox la. Baye Massokhna noonu la meloon, muy nit koo xamante ne ku généreux la woon, ku tabe la woon, ku tabe. Sëñ Moustapha Dem daana ko wax naan ko Baye Massokhna de yow sa tabe gi moom leer na ma sax. Sëñ Moustapha Dem xam nga ko bu baax, daana ko wax naan ko yow sa tabe moom leer na ma, ndax yow loo yore jox ko, waaye nag tabe gi nga def geneen tabe gi nga tabe moo gën ci tabe yi. Mu ne ko tabe ci daraja, te yow da ngaa tabe ci daraja, yow koo gis dafa nga ne yow kookaa la gën. Te loolu am na mas na cee toog mu ci waxtaan ak man, mu ne am na hadiisul xudsi yi boo xam ne suñu borom nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettal leen, suñu borom moo wax ci hadiisul xudsi yi ne képp koo xamante ne yëkkati nga sa bopp te Yàlla man Yàlla yëkkatiwuma la, dinaa la suufel. Képp koo xamante ne suufel nga sa bopp te waroon koo yëkkati te waaye nga suufel sa bopp ngir man dinaa la yëkkati. Baye Massokhna noonu la doon dundee. Wañu ko nag am ak waa kër Sëñ Tuubaa yi ma ko waxee léegi rek, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp nag mu am ak ñoom, seq ak ñoom àddina, seq ak ñoom lépp. Keroog bi muy bind benn kaamil, fukki kaamil ak ñett la bind ci loxoom, rafetoon bind lool nag. Bi mu bindee fukkeelu kaamil bi ak ñett mu bind ko, rafetal ko, allahu yi mu xonqal ko, rab yi mu xonqal ko, maas yi mu xonqal ko, rafet koo rafetal rafet ba kaamil bi mucc ayib. Mu dem ci Baye Bassirou Fassé, ku ne xamoon na ko fii ci kër gu mag, mu ngoog mu defaral ko jaafira, mu def ci kaamil, mu ne kaamil bii de bu soobee Yàlla dama koy denc fii, saa mu fi jógee sama njaboot téye ko di ma ci jàngal.
Kaamil boobu mu téye ko dem yóbbu ko daaray kaamil. Góor gi ñuy wax góor gi Cheikh Cissé, ku ne xamoon na ko daaray kaamil. Baye Cheikh Cissé xool ko xool ko ne ko kaamil bi de wow na koŋ, gisuma ci lenn, waaye man bala maa mën a gëm nag fii moom ci njaareem gii ne kaamil moom wow na fi te mënuñ cee gisuñ dara lu ci yàqu. Sëñ Mor da koo wax, sëñ Mor Mbaye Cissé. Léegi kaamil bi it ko sëñ Mor moom bu ko waxee rek man ma gëm loolu. Baa ma soxna nee na ma dem sëñ Mor. Bi ma ñëwee sëñ Mor nee na jox ko kaamil bi, mu ne ko gars yi xool yam ci innahu abdan shakuran, te ko kii day jaam la boo xamante ne jaam buy sant la, jaam buy gërëm, te kuy sant rek dañ lay defal. Mu ne ko kon yow du ma àggale téere bi, yow suñu borom nangul na la. Foofu la ko sëñ Mor yemal, ne ko nag téere bi ne yit ko sëñ Tuubaa. Baa ma soxna moo tax bu ñu ma saa wax mu ne sëñ Mor Mbaye Cissé man gëm naa ne wàllu yu la muy taxaw, ndax wàllu yu mooy xam lu ñu la waxul. Nee na ma téere bi ma téye ko daan ne ah téere bi de sëñ Mor wax na loolu waaye dama koy denc. Nee na mu jox ma gorosu sukkar ak warga bu bari. Nee na ma ñëw ci kër gi, bi mu ñëwee denc fa kaamil bi dañ ko yóbbu. Nee na ma toogaat lu mat 10 fan ba Cheikh Cissé moom dikkaat ne ma wuyul sëñ Mor. Nee na bu ma ñëwee maa ngi fekk sëñ Mor mu toog ci bureau boobu mu daan liggéey bindee. Waaw. Nee na bi ma ñëwee mu daal di ne ma sëñ Ndaam, ne ma ne ko Mbàkke, mu ne mu kaamil bu yóbbu woo ko de.
Tey.
Daal di fabaat koros sukkar jox ko ak ataay, foofu rek lay mag man. Nee na ma jëlaat dikk daal ne ah duma ko yóbbu de. Ñetteelu yoon bi ba Cheikh Cissé bi muy dikk di ko wax keroog aw xel la dikk, daf doon daw. Nee na bi mu dikkee def bi muy wax ak man mi ngi xexet ne ma sëñ Mor wuyu ko, xaw ma loo ko waaye soxla la. Nee na ma daw, bi ma ñëwee fekk ko mu toog. Nee na ma safaraan ma ñëw fekk ko ci buntu bureau bi. Bi ñu ko ne bàyyi ma soxna ngi ñëw, dañ dafa jóg kattanu ma bokk grosse sukkar bi bii loxo mu def ci warga bi. Nee na ma jug ko rek mu sànni ma ko wur ne ma kaamil bu yóbbuwoo ko ba tey waaye duutuma la ko wax.
Cey.
Tey laa ci noppee yow. Baba Soxna bi mu nee na bi ma ñëwee ma ne kon yóbbu ko Touba jot na, ca suba seen la xëy dem yóbbu ko yit ko sëñ Abdou Lahad ca Touba Belel. Sëñ Abdou Lahad defal ko ci lu ne ci téere boobu. Moo tax ba fu ñu waxee mu ne sëñ Mor moom man xaw ma koy nattable wàllu yow, man bokkuma ci man.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Mu ngo Seydina Assane Salam ak njabootam ñëw nañ fi léegi, wax naa ko léegi. Moom itam foofu la jaar ak moom. Woo na ko mu ñëw, Assane Salam ko ni dégg na ko. Woo na ko mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga wax ma yan ñaan ngay jàngal néew yi boo leen di jullee. Baba Soxna nee na ma tàmbali di wax di wax di wax di wax ba si ci ñaan gi nga xamante ne sëñ son bi indi na ko bu gudd. Nee na mu ne ma baamu ko. Nee na dem naa ba bëgg gis sama bopp sax, ndax mag mu toll ne man nga koy jàngaloo di ko baamuloo, waaye nee na ma teg ko rek sama xol daal di ko jàng. Mu ne ma waa kay bu ma fi jógee nag ma jàngal ñaan gii, nag ma jullee ñaanal ma. Baba Soxna ne ko ah li ma ko waxee woon léegi rek, yonent bi day suñu borom ne woon na ko gars yi danañ la laaj ci mbiru roo, waaye xamal leen ne roo moom Yàlla rek. Yasaloonaka ani roo quli roo min amri rabbi, Yàlla rek, mbir Yàlla la, kooku kenn nekk kenn amu ci lu ñuy wax. Te it suñu borom nee na laa tadri nafsun maaza taksibu xadan wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut. Lii xew ëllëg kenn xamu ko, nit ki fi mu faatoo sax xamu ko. Kon bàyyi ma sonn neen lii laa wax sëñ Assane, nee na mi ngi toog de, ma wax ko loolu lépp. Nee na mu ne tekk di ma déglu rek, ma wax ba pare mu ne ma waa wax li nga wax lépp dëgg la, ci téere nga ko teg, waaye man sama loxo yi ni ma leere sama rëddi baaraam yi loolu la ma leere ne maa la njëkk a faatu. Waaw, noonu la ma leere ne maa la njëkk a faatu, te moom ma la njëkk a faatoon dinaa dem ba mu am 20 at ak nangam ngay door, waaye dama koo de 20 at ak nangam da nga ko fi am door di dem.
Sëñ Assane Salam wax ko loolu.
Looloo am 1993 la sëñ Assane Salam nelaw, Baye Massokhna 19 septembre 2021 la nelaw, diggante bi di 28 at, 28 ans. Kon la mu ko waxoon am na. Kooku foofu la jaar ak ñooñu. Diggante ma sëñ Muntaxa mooy itam foofu la toll. Keroog bi nga xamante ne sëñ Muntaxa julli si na fii, julli si na, ñëw na um si koor ba mu nekkagul xalif général des mourides en 2010, góor gi doon toog, xam naa yëgoon nga fracture am boobu balla mu damm fi, ñu indi ko ci kër gi. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee di um si koor, sëñ Abdou Hakim moo jiite julli gee gi. Bi mu sëlmalee danaan def fu mu sëlmalee ko julli kumte, bu sëlmalee gee rek daan ne li ci des dañ ko bàyyi sëñ Massokhna moo àggale leen ko soññi bi ñuy soññi ci koor. Loolu ku ne teewee na ko fi ba tàyyi. Bi mu gestoo xool gisul Baye Massokhna, mu ne ana sëñ Massokhna daa ñëwu la, am ko dey na ko sëñ Massokhna day daa njé jéyee da koo daal dafa damm. Mu daal di ñëw teggi dem ci sëñ Muntaxa wax ko ko. Keroog fajar doomi sëñ Muntaxa ji wax sëñ Abdou Hakim moom la yebal. Fajar la ñëw keroog bi danoo yeewu rek fekk mu gaare oto bi taxaw ne sëñ bi ma yónni. Sëñ bi yónni ci Baye Massokhna. Bi mu dikkee mu ne ko sëñ Muntaxa nee na nga dalal sa xel ndax yow jógagoo fi, da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te defe naa ne yow sëñ bi moom ci mbirum santé lay liggéey. Gis nga damm-damm boobu ko daloon, fi mu ko daloon bariwul mag moom koy mag mu muy dal ngay jóg di demaat sa yoon. Te Yàlla dafa mel ne mbir yi dafa moo suudeel boppam, mu jógaat toogaat na fi lu mat 10 at ak nangam, juuti fi jumaa ji def fi lépp door di dem.
Kon foofu jaar na fa sëñ Mountakha. Toog nañ fi bi ñu ko waxee loolu ba noppi, ñu teg ci ay weer, sëñ bi ñëw fi tabaski. Sëñ Mountakha bi ñëwee tabaski kat dañu toog ak yor yor rek, may jàpp ci kër gi rek, oto bi freiné. Ku ñuy wax kii ñang nu mu tuddati, Baye ñang, moom la sëñ moo seen sëñ bi daw, sëñ bi topp ci moom ak oto bi. Mu ne ko sëñ ma soxna laa jëm, dama koy seeti. Bi mu ñëwee man la fekk ci buntu, ma daw wax ko góor gi, góor gi génn, mu toog ci fauteuil bi. Bi mu ñëwee fekk Baye ma soxna bindoon na ay way, ay abyaat yu bari yoo xam ne da ko cee way sëñ Muntaxa, jox ko sëñ Muntaxa. Sëñ bi xool ko, xool ko, xaxataay ree, ne ko ah man de damaa defoon de fii bu ma fi ñëwee yaraanga laa fiy fekk, ndax dama laa waroon seese bu yàgg, waaye ma ñëw fekk fii ñu may way. Kon de man moom lii ne moom sëñ Tuubaa rek ko man. Dégg nga daan na ko nag la ma la waxoon rek moo ci nekk. Mu ne ko ah sëñ bi ñaanal ma de, war nga maa ñaanal fi mu ne ndax man de. Mu ne ko la ma la waxoon rek moo ci nekk, da nga fi yàgg lool te da nga wér te da nga fi yàgg. Looloo am. Kon Baye Massokhna foofu la jaar ak waa kër Serigne Touba yëpp nag, sëñ Abdoulaye ñëpp. Ki fi ñëw léegi muy Serigne Saliou Lo nga xamante mooy xalifa sëñ Mor Absa, ñëw na fi léegi di mag mag mu baax, waaye li ko fi indi wax na ko, kóllëre ko fi indi ak mbokk, waaye ak Serigne Touba. Mbokk gi moom Yàlla def na ko ba noppi, ñoo ko bokk, waaye diggante mag Baye Massokhna ndax Serigne Touba ak Yàlla moo ko fi indi. Ñëw na fi mottale ko fi, taxaw fi taxawaay bu rafet a rafet a rafet, seere fi seere su rëy rëy su rafet. Doomam ngi di toog booba tey mi ngi toog muy Serigne Lo bi. Kon nag defe naa ne dañoo doon tënkal rek suñu docteur bi, suñu doomu baay bi, baay docteur Balla Mbuub. Dañ ko doon tënkal rek tuuti ci Baye Massokhna, dañ ko doon tënkal tuuti ci Baye Massokhna rek. Waaye li ci des lépp mënuñu ko wax, ndax moom fi mu toll ak li mu def mënu su lu toog di ko nettali, ndax nit la woon koo xamante ne nit ñi rek la fi nekkaloon, njariñu nit ñi rek la fi nekkoon. Kër gi daawul daje ki nit, te musuñoo wax mukk ñun ñii ne bu dikk nit dikkee nee ko nekkuma fi mukk, musta am. Am na loo xamante ne ñoo ngi koy dund nañ ko ak moom, gis nañ ko. Jóge na daaray kaamil ñëw bis dikk fekk sama yaay ma toog, mu ne ko abal ma 2000. Sama yaay ne ko ah 2000 du lay njëriñ, mu ne ko abal ma rek, mu abal ko ko, ndekete am na ko kuy nar a ñëw, kooku dikk mu jox ko ko. Mu ne ko waa lii nag, mu ne ko diw mi kat ma toppee ca daara ja ne ma lebal ma nangam, lebal ma nangam, yoruma ko woon nag, waaye xam naa ne bu ma dikkee yow dama ko lebal, ma lebal ko. Da daan leb dem joxe. Li sax Sëriñ Abdoulaye yóbbu ko ci foofu laay tëjee, yóbbu ko ci jumaa ji mu 1982 def ko naay bu sëñ Xalifa Lo. Keroog bi mu ko defee ba Baye Massokhna dem fa di ko sant yi, daf ko ne sëñ Massokhna, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa xaalisu jàmbor ba nga foroon doxal ca na nga doxal, fekk na ma fii ci Touba. Dafa julli benn fajar ci jumaa ji ba pare génn foofu ci jardin yi, mu gis fa benn sac. Neen mu neen man ma tàyyi torche bi xool, muy ab sac bu vert. Nee na ma tijji sac bi mu fees del ay billets yu xonq, booba billet 10 000 yu xonq yi ñoo am. Nee na mu fees tel. Nee na ma tëjaat ko, yëkkati sa def ko yëfi ndongo, ne ma def yëfi ndongo, yëkkati sama mbubb mi ma jiital dugal ko ci biir, takk ko, doon di sa fab grand bi teg ci, ñëw ne pat, ñëw toog ci daara ji. Ñu jàng ba noppi, ma ne leen for naa fi xaalis de léegi, xam naa ne xaalis bu bari xaw ma nu mu toll ndax wañu ma ko, lim toll xaw ma ko, kon mënu ma leen ko wax, waaye li ko def it xam naa ko, waaye du ma leen ko wax. Léegi nag ku ngeen fi dégg mu laaj fi xaalis fii ba guddi, maa ngi ci kër gi, na ma fekk ci kër gi. Ku ñuy wax Basirou Kandji, ñu bari xamoon na ko ci daara ji. Basirou Kandji moomu keroog bi waa ji dikkee jógee Khombole, waa ji dem na ba Khombole, taxi bi mu luyee keroog SCTA la ci jamono yooyu, taxi Thiès yooyu moom la luyee, jële ko Khombole indi ko Njaaréem, mu de wër kër gu mag gépp gisu ko. Waa jumaa ji ne ko lan la, mu ne damaa wucci xaalis ci suba, ñu ne ko demal daara kaamil, xëy na foofu de moom ba fa demee moom lu ci bari foofu lañ ko daal dénka, fañ ko daal yéene. Mu ñëw, waa daara ji ne ko ah sëñ Massokhna day mi ngi dëkk nii ci kaw, am na xaalis bu mu wax ne ci suba far na ko. Ñu boole ko sëñ Baskaan ñi mu ñëw. Keroog bi mu dikkee baa Massokhna den waa ji bi mu ne tëll ne salaamaaleykum, ba ma ko xoolee laa xam ne moom moom xaalis bi. Nee bi ma ko xoolee rek gis ay bëtam, gis ni mel rek laa ko xam ne moo ko moom. Ma ne ko xaalis bi ci loo ko defoon, mu ne ma saak bu vert. Nee na ma génne, nee bi ma génnee saak bi di ko jox, xaw na ma mbëkk. Nee na xaw naa dal sama kaw. Nee na boole ko jooy yi. Nee na daan ne sëñ bi yow de tey fa nga ma jëlee, daal di tijji saak bi génne ci 5000 yoo xam ne ci billet yu bleu yu njëkk yooyu la woon moo ci nekk. Mu ne ko gis nga xaalis bi li muy bari bari, 5000 yi rek laa ci moom. Li ci des lépp sama mbokki commerçant yi ñoo ko dajal jox ma ko, may dem Dakar, ñii di fay ay marché ay bor, ñii di jënd, ñu jox ma lépp. Tey na laa leen naroon a wax, Loolu yi àgg ba ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ne ko loolu yi nga defoon man fekk na mu fii. Kon maandu ak doyloo bopp, doyloo li ko Yàlla defaloon, daf ko yàgge woon, da ko yàgge woon. Wax naa fi ne Yàlla dimbale woon na ko nag ba dëgg moom bu koy wax, li muy baax baax baax, dëgg bu koy wax, muy doom, muy xarit, muy ñëpp ci yam, bala waree wax dëgg dana la ko wax. Moom ragalu ci kenn, dana la ko wax. Yàlla bind woon na ko noonu. Yàlla daal defaloon na ko jikko yoo xamante ne xëy na makaarima lax-lax moom ñi ko am bariwul, waaye mën nañoo wax ne ah, Yàlla defal na ko jikko yu baax daal, jikko yu baax a baax a baax yoo xam ne daal ñëpp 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 gërëm nañ jikko yooyu. Muy waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp. Sëñ Moustapha Bassir en 2000 l'an 2000 la ko yóbbu Màkka. Bi mu ko yóbbu Màkka, daf ko ne naroon naa la yóbbu Màkka lool, waaye nag ren ji la sob suñ borom. Baa soxna ne ko waaye man damay mag te ngaa wax ci xale. Mu ne ko déedéet, yow mi yaay dem, dara du la bopp du la fa metti. Li may wax nii, nee na mu boole kook médecin bi fi nekkoon sant Sarr ci jamono yooyu, xaw ma Malick Sarr, xaw ma Ndongo Sarr, damay fàtte, ba doon médecin chef bi ma mu ngoog. Mu boole kook sëñ Moussa ne ko boole naa la ak docteur bi, médecin bi. Mu ngoog, boo demee na la xool li war ci yow dana ko def. Nekkate sëñ Moussa daal téléphone ak docteur bi ne ko maa ngi fi yebal góor goo xamante ne mooy suñu yilimaan, bu dikkee na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi mu dem. Maanaam bu dikkee na nga ko bàyyi mu dem. Bàyyi ma soxna ñëw dugg, docteur bi xool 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 fi mu war a jaar yépp, mu jaar fa ak moom, génn toog waaru waaru ci suñu borom, ne ko man de sëñ bi damaa yéemu, ndax man def naa wàllu docteur, def naa ko tey ci yow, dara gisuma ko ci yow. Dafa dëppoog nag li ma sëñ bi wax. Sëñ bi def ma noonu naa la bàyyi nga dem de. Kon fi mu ne tey bu ma gisoon ci yow dara, man li sëñ bi wax laay def, waaye nag far gisuma ci yow dara. Baa ma soxna dem na Màkk un mois 15 jours def na ko fa, bopp nee na bopp méttiwul bopp, nee na aspirine naanu ma ko fa. Te ñun ñi dem na ci Màkk, ma dem naa fi Màkk bi ñuy waaj dem mun nag keroog xam naa fa, xam naa ci diggante bi carré bi ñu koy jël, man xam naa foofu keroog, wallahi azim mu ko. Waaye moom nee na man bopp méttiwu ma Màkk. Loolu Sëriñ Moustapha jaar na ko ak moom. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom moo ko dugal daara Kamil. Ni mu meloon ci kër Sëriñ Touba dafa yaataloon. Xam nga li ñuy wax démocrate, moom démocrate la woon de, dafa yaataloon. Ni mu yaataloon mooy fi mu ne waa kër Serigne Touba yépp, doomam yi, kenn ku ci nekk jox na la kenn ci waa kër Serigne Touba yi. Man mi waxee yow, Cheikh Mamadou Moustapha ni Cheikh Mamadou Bachir la ma jox 1981. Bi ma jébbaloo ci moom, ñu dem ba 2005, sëñ Moustapha wàcc liggéey, mu ànd ak man ne man nañ dem sëñ Fallou, dama ko koy ziare. Ci yoon wi la ma ne ba demee nga jébbalu ci moom, ndax yow sa wëllëre la. Sëñ Alaaji Fallou mii moo tax démb, barki démb maa ngi Poroxaan 3 fan yëpp fa la ma téye, ba démb la may door di bàyyi ma ñëw. Kon Baye Massokhna noonu la mel, yaataloon fépp. Noonu meloon ci yoonu murid yi, noonu la meloon ci tijaan yi de. Kër sëñ Cheikh Kandji su fa masaan dem da ngay def ne kii fii la bokk. Baye Modou Kandji, Pape Kandji Baye daal wax na ko, daan na ko wax ne ko yow Baye Massokhna, yow sama baay nga, ndax dama daan toog di dégg sa baay, sama baay muy nettali ci yow loo xamante ne doom rek moo ko mën a defal ak baayam. Kon Baye Massokhna foofu la tolloon. Xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu wi léegi, yamale ko foofu. Sëriñ bi rek a tax ñu, sëñ doomi Baye Massokhna ji rek a tax ñu tàmbalaatoon waxtaan wi, waaye noppi woon nañ ci. Waaye nag moom jar na ko, jar na ñu toog fii sax ba guddi di ko di waxtaan ci Baye Massokhna, ndax diggante mag moom la woon. Ndax ko photo bi rek dañu ci firnde koo xamante ne boo masaan ñëw ci Baye Massokhna, lu mu ko fekk muy def dana bàyyi, dana ko def, dana ko bàyyi, dana la recevoir, dana wax ak yow, dana nekk ak yow ci mel ne koo xamante ne moom yow dafa laa jur. Loolu ñun gis nañ ko ci moom mii ak Baye Massokhna. Kon nag dañ lay ñaanal, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, Yàlla Yàlla guddal saw fan. Mënuñoo noppi nag te suñu baay bii toog muy Serigne Mën Ndiaye mii di Mën Ndiaye di président daayira Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mënuñoo toog te tudduñu ko, ndax Seydou, ndax moom mii li ma waxoon sànq ne ma shahidna illaa bimaa alimna, loolu ci nekk. Ñun loolu may wax ci man boo ko dañ koo teew dund ko. Bu ne salaamaaleykum fekk Baye Massokhna mu toog ci kaw lal bi, da ko naan toogal ci seen fauteuil bi. Bu ko ne ah sëñ bi fii baax na, mu ne ko boo toogee ci suuf ma toog ci suuf. Mu ne ko seetuma ci yow ci sa jëmm, man ci sëñ Cheikh Mbacke mi la sampoon moom lay seet. Bi sëñ Cheikh Mbacke demee, sëñ Mbacke soxna Lo mi fi samp moom laa lay seet. Danaa wax naan sëñ Mën Njaay mii sëñ Cheikh laa koy xoolee ak sëñ Mbacke soxna Lo. Kon moom itam bu jógee jotaay ñëwoon fi def ci suba, kon bu fi toogee ba nëga ni loolu moom itam day wane rek ne digganteem ak Baye Massokhna. Waaye ñu ngi ziar ñëpp, di ziar sëñ Bara Niass mi, maa ngi moom noonu nekkoon la ci jàkkay sëñ Assane Salam. Gis nga ko li suñu borom di wax rek ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, wëllëre dañ koy matal.
Njabootam Serigne Saleh Salam matal na ko bu baax, ndax bi mu ñëwee tabax jàkka ji mu noppi këram, daf maa woo ma ñëw, mu ne ma sama baay dafa seqoon na sama baay, kon jàkka ji yow yaa ko yor, màkk yi ñoo ko yor, ñoo yore jàkka ji. Du def dara loo xamante ne teewu ma ko, bu dee maye say maa koy maye, bu amee néew ku ñuy julle man ñu lay woon ne ma dama jullee ko. Kon moom itam matal na wëllëre woowu. Kon daal foofu la ñuy tënkee waxtaan yi, di ziyaar bu baax a baax suñu doomu baay bi loolu docteur Balla Mbuub, di ko ñaanal yàlla na ko fi sama borom yàggal, te li nga xamante ne liggéey na ci kër Sëñ Tuubaa, liggéey ko ci ba kër Baay Soxna rek nag, fépp la nag. Man fekk naa ko ci Sëñ Muntaxa, ànd nañ ci Sëñ Muntaxa, gis naa ko diggante ak Sëñ Muntaxa ak diggante ak Sëñ Fallu ak diggante waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ak sa waajur mu ko bopp. Kon boog kon seere sango. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci santam ak turam, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suma kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Di sant Yàlla bu baax nag bi ma teewee bis bi. Ci suba laa fi bëggoon ñëw, waaye bi ma gisee ci programme bi nag ci ngoon gi la ñuy waxtaanal Baye Modou Soxna, ma ne kon mën naa xaar ba ngoon rek, bu ma demee fekkee waxtaan bi xam ci moom, yokk a xam ci moom sax na am na lu ma xam loo xam ne sama digg ak moom la woon. Waaye dama ci profité rek nuyu waa Njaareem yëpp, kilifa yi fi nekk yëpp, daanaka ni ma meloon ak Baye Modou Soxna laa meloon ak ñoom. Bi ma duggee ci néeg bi fekk fi photo bi, moom fàtte woon naa ko, waaye xam naa ne am na bis mu ñëw région médicale toog ca fauteuil ba ne ma tey dama lay indil ñaanum ndaam, daal di am lu ma jox. Ma ne ko bala nga fay jógee nag nañ ko immortaliser li tubaab yi wax. Ma toog mu bokk ma noonu photo ma, foog naa jox naa ko photo bi sax, waaye gannaaw gi nag fàtte woon naa ne def na ko nii ba teg ko ci wetu ci néegam. Loolu ku ñëw xam ne kóllëre gu mat sëkk la. Waaye it noonu laa ko amee ak sëñ Saliou Lo, moom it am na photo bu ma def ni man maa ngi ak moom. Sëñ Moustapha Ndiaye Bamba it moom sëñ Mountakha ko boole woon ak man, maanaam mag yi fi nekkoon yëpp ku ci mas a tawat moom ba surang lay woo ne ko demal yóbbu ci bàll. Waaw, kooku dara génnu daaru mi daana ci teg loolu sax. Waaw, cuuru cara bi dafa am bis ma ñëw siyaare ko, fekk muy waajal kokki, daaray kokki fu ma saan am dafa ma daan woo ne ma waajal ko yow it. Bu ko defee ma am ut yi ma ut sama yëf rek boole ci lu ma am rek nag, moom saaboo eau de javel ak lépp lu ma am rek daal di ko koy. Waaw, xam naa ko moom it sama moom it.
Ñu ngi ziare sëñ docteur, na nga def sëñ Mamba?
Ngir ñu ngi ziar bu baax.
Jàmm Diop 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 jàmm. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi nuyu bu baax sëñ moom Mbaye Guirane mi dugg si léegi, moom it sëñ Mbaye Guirane suma wala woon, bokkoon ci mag ñi nga xam daanaa dem di leen seeti Njaareem. Am na ab téere bu ma ab ci téere tubaab bu ma doon bind ci sëriñ bi ci ay jaar-jaaram, lu ci bëri ci moom ñi bàyyam laa ko xamee. Te boobu sax ñëwaguma Njaareem, boobu xaw ma sax tax naa fi ñëw. Moo tax keroog ba ma bi ma affecté ba ma ñëw ci vin d'honneur bi, dafa ne ma yaa ngi, ma ne ko waaw, mun ma sëñ Tuubaa de mun moo mun lépp. Li nga fi daan jóge Kaolack di fi ñëw yëpp musuma jàpp ne da nga mas a ñëw fi. Ma ne ko man it musuma ko jàpp, waaye boo fekk na programme sëñ bi la. Bi ma fi nekkee lu bëri laa xam ci yoon wi, ca moom mi laa ko xamee. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ca wéral ko, ca barkeel njaboot gi. Kon maa ngi doon wax léegi ci Baye Modou Soxna, daa am bis ñuy waajal kokki, mu wax ma ko, ndax at mu jot daf ma ko daan wax, ma dajale yi ma am yëpp, ay garab ak lépp rek ñëw indil ko. Bis ma ñëw nag fekk mu toog ci néeg boobee, ma ñëw fekk mu sol tuuti cara. Man bi may ñëw laa dugg simi sama mbaxane dugal ci sama poos. Bi ma ñëw nuyu ko pare toog ci suuf, ma xaadim chauffeur mu ne ma ndax indi nga mbaxane? Ma ne ko waaw, mi ngi nii, daal di génn jox ko. Mu daal di jël boobu sa kanam la jël boobu sol ko, jël bosum jox ma, boole ci ak téere. Waaw, kon nga xam ne wax dëgg Yàlla daf ma bëggoon, def ma doomam. Li nga wax léegi rek, moom am na sax ñoo xam ne daanaa leen fréquenté ñoo fi nekkee, waaye moom daf maa jàppoon, def ma doomam, bëgg ma lool. Waaw, xam naa daal lu ci bëri mënuñ ko wax, waaye daal moom sore woon nag man. Waaw, di ñaan suñu borom dolli ko leer fa mu nekk, njaboot gi fi nekk it mu barkeel ko. Lii ngeen di def di ko defal it, ngeen yaa ko def ci bis mu nekk mu ànd ak yokk ak luñ nangu nag, ñaan bu sëriñ bi nangu Te yeggaleel ko ca barsàq. Maa ngi nuyu ñëpp, ni ma ko waxee ci sëñ Mat Soxna, mën naa ko waxee ci sëñ Saliou Lo, moom it wax dëgg Yàlla sama lépp la woon. Sëñ Moustapha Ndiaye Bamba it sama lépp la woon, moom it daana toog lu yàgg di waxtaan ci sëriñ bi, ci mouridisme rek. Waaw, ñoom ñëpp daal maa ngi ñaan suñu borom dolli seen daal fañ nekk. Ñaan yi ñu leen di ñaanal ñu yàgg koo def te lépp fekk leen foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.